Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi ndokkeele mbokku jullit yëpp ci weeru rajab yi nga xam ne moom lañ nekk tam bokk ci ashurul hurum, te di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ci tawfeex te nanguñ ci suñuy jaamu Yàlla. Ñuy fas yéene waat di ndokkeele waat jullit yi yëpp rek ci weer wi nga xam ne ci la bisu Kazu Rajab nekk, mooy 27 fan nga xam ne ci la yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama rañaane woon, muy laylatul israa wal mi'raaj, muy guddi goo xam ne guddi la gu am solo ci jullit ñëpp, di anniversaire julli juróom, julli yëpp rek. Ñu fas yéene nag fàttaliku ci ak waxtaane ci koo xam ne ci guddi googu la gane woon àdduna, muy Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké, di doom ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa arda, muy màggalu Kazu Rajab. Ren jii nag di tombeek atum 1446, tombeek 27 janvier 2025. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu fas yéene ànd ak Serigne Afé Niang mi nga xam ne moom xam ngeen ko bu baax ci kër Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké. Dina wax ay jaar-jaaram sax ci njëlbéen gi bu soobee Yàlla. Ngeen xam ko ci réew mi ci jàng ak jàngale, di boroom xam-xam bu mag. Réew mi yëpp xam ko, rawatina yoonu murit. Moom lañ fas yéene ànd nag mu waxtaane lañ jaar jaari Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké. Ñu fas yéene ko defee nag ay xaaj par xaaj, maanaam épisode par épisode. Nga xam naa ne du gudd sax, épisode bu ne dañuy fexe ba mu gàtt rek ngir nit ñi mën koo teewlu, ndax dañoo bëgg mu nekk bind boo xam ni ñëpp danañ ci jàngaat dunduk Sëriñ Fallu, ñi ko jàngoon it man cee nafaraat. Xaaj bu njëkk bii bu soobee Yàlla dinañu waxal ci kan mooy Cheikh Modou Fadal, ci fan la gane àdduna, kan lañ ko tudde, kan moo ko jox aw tur ak ki ko jox aw turit kan la, kan moo ko indi woon bañ koy tudde, ñan ñoo ko teewoon jamono booba it, maraxala yi nga xam ne Serigne Touba jaar na fi ci ak dundam ak ni mu wutee, ci ban marxala la ko fekk ak ban état la ko fekk, ak kañ la gën a àdduna, fan nan lay tombeel ci weeru tubaab ak weeru miladi ak hijriya gi hijriya. Ginnaaw bi it danañ dikk ci xaaj yi nga xam ne moo ci topp, mooy épisode yi nga xam ne moo ci topp. Bu soobee Yàlla danañu dikkal ci kan mooy waajuram, muy Soxna Awa Bousso, xam lañu moom mooy kan akub liggéeyam ci kër Seexul Xadim radiyallahu anhu wa arda. Xam naa daal dina nekk jotaay yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko fas yéene ànd ak seen télévision bi nga xam ne mooy Alxadimiya. Bu soobee Yàlla magal gi jeex ak jàmm, ñu fas yéene ko ànde noonu di ko jàng dunduk Cheikh Mamadou Fadal, di ko nafalante ak yéen ba keroog muy jeex bu soobee Yàlla. Kon xam naa ne damay jox sëñ Afe kàddu gi rek mu nuyoo ak mbokk yi, indil ñu nag ban bind lañuy indi lañuy tàmbalee ci dunduk Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, mu nekk loo xam ne mag ñeek ndaw ñeek góor ñeek jigéen ñi ñëpp dinañ ko mën a jëriñoo. Kon sëñ Afe mag leen nuyu, jox ko kàddu gi mu tàmbali.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Afiya Ahmadu Ñang, di doomi Sëriñ Muhammadu Ñang, moom Sëriñ Afiya Ahmadu Ñang, moo leen di nuyu, di leen ziar, Di ko xam ne mi ngi juddoo fii ci Ndindi, dëkkub Sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadil, jànge Alquranul Karim ci loxoy Sëriñ Touba Mbakke, di doom ci Sëriñ Ibrahima Fari Mbakke, rahmatullahi taala alayhi wa radiya an walidihi, ci dëkk bu ñuy wax Daaru Neexmati, ñu gën koo xam ci Daaru Mbakke, mu nekk ci arrondissement bu Kayal, département Mbakke. Jànge xam-xam ci Touba ci loxoy al ustaaz Alxaaj Mbakke Jaxate, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, fay ko ak yiw bu bari, ak ci Sëriñ Xabibu Mbakke al imam rahimahullahu taala wa radiya anhu, ak ci loxoy al imam Alxaaji Sëriñ Buso Ilimaan rahimahullahu taala wa radiya anhu. Di yëngutu moom Afi Ahmadu Ñang mi di yëngutu ci jàngale xam-xamu diine ak gëstu ci yoonu Sëriñ Tuuba ak akuk dundam ak dunduk ay ñoñam, di ci laabiranteeg bokki taalibe yi. Kon loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon a wax mu aji ci kii wax ak yéen. Ginnaaw loolu ñu ngi am mbégte di fas yéene seq ak yéen jotaay, ay jataay yooyu waxtaan yu aju ci ay leeral yu jëm ci dunduk al Cheikh Mouhamadul Fadil Ibnu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhuma. Cheikh Mouhamadul Fadil turam mooy Muhammad, ñu ngi ko tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko dàkkantele al Fadil. Ñu gën koo xam nag ci Fadlullahi. Fadlullahi mooy turu Fàllu. Li ko mbooloo mi gën a xam mooy Sëriñ Fàllu, mooy Fadlullahi. Fadlullahi mooy firi ngëneelul Yàlla. Tur woowu nag tur wu ko dab la, woo xam ne mën naa am Soxna Awa Bousso moo ko koy tuddee, jombul ngir gaat nga gu baax rek liñ koy faral di defee. Waaye nag jëmmi moom turam ci bopp moom mooy Cheikh Mouhamadul Fadil. Loolu moom ki ko sëriñ bi mu feeñee jamono, sëriñ bi daa waxoon nijaayam sëriñ bu soobe nga xam ne mooy nijaay Cheikh Mouhamadul Fadil, mooy maami Cheikh Mouhamadul Fadil, sëriñ bu soobe mi waajuru Soxna Awa Bousso, moom moo jox, moo tudd Sëriñ Fall, moo ko tudd, moo ko jox aw tur ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi da ko wax ne ko nanga ko tuddee Muhammad, boo ko tuddee dàkkantal wu njëkk a dem ci sam xel rek ci dàkkantal yi ci turu yonent bi nanga ko ca teg. Mu teg bi mu ne Muhammad, li njëkk a teew ci xelam mooy Alfadil, mu teg ci Muhammad Alfadil. Wax nañ ne bi mu koy tudd boobu mi ngi nekk ci teewaayu moom sëriñ bu soobee mi ko tudd, mi waajuru Soxna Awa Bousso, mi waajuram moom mi ngi ko def ci teewaayu sëriñ Cheikhu Bousso mi taawu sëriñ bu soobee. Nee nañ keroog moo ko yor, moo ko taawu ci ay loxoom, indi ko ci kanam sëriñ bu soobee ngir mu tudd ko. Léegi bi mu ko tuddee ba noppi nag ay ronxoñam tuuru na moom sëriñ bu soobee. Biñ ko laajee lu tax, mu ne xelam dafa dem ci laay ji suñu borom di wax ci Alquran ci suuratu Ruum: allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba yaxluqu ma yashaa'u wa huwal aliimul qadiir. Mooy fi suñu borom di wax ne suñu borom Yàlla moo leen bind ci seenum njaal benn ngeen nekk ñu néew kàttan, ñu mënalul seen bopp dara, lu ngeen mën dañ leen koy mënal. Ngeen dem ba jëm toll ci jëmmi jamono ngeen am kàttan lool, lu ngeen bëgg a def def ko, lu ci bari. Ngeen waaye da ngeen demaat, bu ngeen fi yàggee da ngeen dem a dem ba kàttan nga ngeen amoon jeexaat tàkk, dootu leen mënal seen bopp dara, lu bari lu ngeen def dañ leen cay dimbale ba noppi ngeen boole koog bi jaaw. Aaya jooju nee na ci la xelam dem, mu gis ne aaya ji ñetti ñëpp teew nañ, ñetti tolluwaay yëpp am na ci jotaay bi, ndax kii ñu ko indil mu koy jox aw tur mi ngi toll ci tolluwaay bu njëkk bi, ki ko leewu Muy Sëriñ Seexu Buso ci jamono mi ngi toll ci diggu dooleem, nekk ndaw lu dëgër. Waaye moom mi koy tudd mi ngi nekk ci mujjug jamonoom, nekk mag mu néew doole. Loolu nee na moo tuur ay ronkoñam. Kon loolu mooy aw moo aji ci aw turam. Mi ngi feeñ jamono ci atum 1306 ci gàddaay gi, 1306 ci gàddaay gi, ci weeru rajab, ci weeru rajab muy ndey koor ci at moomu, ci guddi àjjuma, ci 27 fan, guddi 27 ci weeru rajab, guddi 27 ci weeru rajab ñu koy wax kazu rajab, 27 ci weeru ndey koor, di guddik àjjuma, tolloog 19 ci weeru mars ci atum 1889, 19 mars 1889, ca Daaru Salaam. Am nañu wax ne ci Tuuba, waaye bu dee Daaru Salaam ji moom Cheikh Mouhamadou Fadel dëggal na ko ci ay waxam, dëggal na ko ci jëfam, ndax bi mu daan ñëw ci bisub Kazu Rajab ci kër Sëñ Afia Ñang, ci Kazu Rajab bu ginnaaw da daan jóge Daaru Salaam, daan def su bis bu guddi gi ñëwee ci mujjug jamonoom, ci mujjug jamonoom daf doon def saa yu guddi Kazu Rajab jotee day dem Daaru Salaam fanaan fa, bu xëyee bu fa jógee ñëw ko Sëñ Afia Ñang, xëy si fa ba mu naaj, ñu bokk waxtaan, bég, xeewlu, door a dellu. Bi mu ko defee ay ati at nag, ba ci at mu mujj ma ci ginnaaw Sëñ Afia, mu fekk fa njabootu Sëñ Afia ci njiitul Cheikh El Hadj Mouhamed Mahmoud Niang rahimahullahu taala. Ci la leeral ne li ko tax di ñëw ci kër ga mooy dafa laajoon soxna Awa bisam, maanaam kañ la ñëw jamono, mu xamal ko ne ko ci weeru rajab la, te mooy bis biñ ciy woor, bisub àjjuma la itam. Mu xam ne kon mooy Kazu Rajab. Mu ne ko fan la woon? Mu ne ko Daaru Salaam la woon. Moo tax nee na saa yu jotee day dem Daaru Salaam fanaan fa. Kon loolu jëf la, waaye nett gi mu nettali xisa bi itam ay wax la. Kon ak feeñam Daaru Salaam moom dëggal na ko ci ay jëfam, dëggal ko ci ay waxam. Waaye am na nag ñu wax ne Tuubaa la ganee àdduna, waaye nag ci ba mu ganee àdduna rek ci guddi gi dañ ko daal di yóbbu Daaru Salaam ci saasa. Loolu am na nettali bu koy wax. Kon moom waajuram bu góor ñëpp a ko xam, Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wa nafana barakaatihi. Waajuram bu jigéen mooy soxna Awa Buso, moom Sëriñ Buso be, moom Maam Mati Ñang. Kon loolu mooy aw ñaari ay waajuram. Bi mu feeñee jamono nag ci Daaru Salaam ba toll ci war a jàng alquran, ci la ko sëriñ bu mag bi dalal alquran, moom ak magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Omar Mbacke Gelongal, moom sëriñ Mbacke Kajoor. Ñoom la sëriñ bi dalalandoo ci benn bis ci Touba, ci kër sëriñ bi fa ñuy wax Daaru Rahman, Daaru Rahman te mooy kër sëriñ Chouaïbou. Kon foofa la leen dalale alquran ñoom ñett, jàngal leen ba ñu tam ba ñu sori. Dem leen jàngalee ba ñu sori, mu jébbal leen sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, moo leen jàngal, moo mu mottali ko, mottali leen njàngum alquran bañ mokkal alquran ba bind kaamil. Ci jamono jooje mi ngi fekk sëriñ bi nekk Gabon. Kon daa mel ni Loolu daal moo aju ci njàlbeenu Cheikh Mouhamadul Fadel. Buñ defee taxaw seetlu ci guddi gi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Fadel gane àdduna, muy guddi ajjuma di 27 ci weeru ndeyi koor, muy Kazu Rajab, dañuy gis ne guddik ajjuma ak bisub ajjuma ci boppam rek mooy bis bi gën a tedd ci bis yi mooy sayyidul ayyaam. Guddi gi itam mooy guddi gi gën a tedd ci guddi yi ginnaaw laylatul qadr. Ñu gis ne itam Kazu Rajab, maanaam rajab bi mu feeñ, weer wi nga xam ci la feeñ ak guddi gi mu feeñee itam moo dëppoo guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rañaane woon, jóge Makka dem Baytul Maqdis, jóge foofu yéeg dem ba àgg fa gën a kawe ci Sidratul Muntaha, ba wees ba déeyaaleeg boroomam, mu jox ko fa julli juróom, mu nekkoon 50 julli, ñu di ko wàññil ba mu des juróom. Loolu buñ ko settantalee dañuy gis ne mel na ni du hasard. Ba noppi itam Cheikh Mouhamadou Fadel mi ngi feeñ itam ci at mi nga xam ne ci la sëriñ bi sañ ci Touba. Sëriñ baa ngi sañ ci Touba ci benn fan ci weeru rajab, muy ndey koor. Ci weer woowu, ci ndey koor bi nga xam ci la Cheikh Mouhamadou Fadel feeñee, ci benn fan ba, ci benn fanu rajab la sëñ bi sañ ci Touba. Ba mu fi amee 26 fan ca guddi ga, di ñaar fukkeelu ba juróom-ñaar, ci la Cheikh Mouhamadou Fadel gane àdduna. Nga xam ne kon ci weer wi ñu sañ ci Touba, ci weer woowu la Cheikh Mouhamadou Fadel gane àdduna, ci at mi nga xam ne itam ci lañ ko sanc ba tey, ci lañ sanc Touba. Cheikh Mouhamadou Moustapha magam ju baax ja radiyallahu taala anhu, moom mi ngi feeñe Daaru Salaam moom itam ci bisub tamxarit, guddi àjjuma moom di bisub tamxarit, ci weer bañ ci atum 1306, muy 306 yooyu, di 1888, ci weeru septembre. Seen diggante nekk juróom benni weer. Ñoom ñoo bokk menn at, bokk benn barab bu ñu ganee àdduna, bokk wenn tur ñu leen tudde, bokk jàngandoo alxuraan, jàngandoo xam-xam, tarbiya woondoo, lépp ñu defandoo ko, àndandoo di defandoo rek ba ni Cheikh Mouhamadou Moustapha jiitoo aljanna. Kon buñ seetloo, kon dañuy gis ne bu Cheikh Mouhamadou Fadel ganee àdduna ci at mi ñu sañcee Touba, ca weer wa gane àdduna ci guddik àjjuma, mu dëppoo guddik rañaan ma, loolu dana wane bu baax ne ku Yàlla jox cër la, ku am daraja la, ku am cër la, waaye ku nar a liggéey loola itam ci diine, liggéey boo xam ne itam da koy defee ci Touba, ndax Yàlla bàyyi na ko fi mu dund ba jiite, nekk borom Touba, nekk sëriñ Touba, maanaam wuutu sëriñ bi, nekk xalifaam, kilifteefu Touba ak taalibe yi nekk ci loxoom, mu mottali jumaay Touba. Te jumaa ku ko wax wax julli, rawatina jullik jumaa, mottali jumaay Touba, nekk njëkk a nekk imaam itam ci jumaay Touba jooju, di jiite jullik àjjuma gi, di ko tàmbale ca bañ fi bàyyi ci bañ ubbee jumaa ji, mooy ci 7 fan ci weeru juin, le 7 juin 1963, tolloo woon ak 14 fan ci weeru muharram ci atum 1383. Ci la ko jiite ba ni mu fi jógee ci 1968, moo nekk imaam di jiite julli jumaa gi. Kon day mel ni feeñ gi mu feeñ ci bis guddi ajjuma ba noppi wëlbatiku, kon jëfaat jëf yi ñu wax yépp, dana tekki ne kon doon na loolu, day junj ne ku ñuy liggéey loole ci diine, waaye kuy am wàccuwaay la itam ci yoonu sëriñ bi, waaye itam ku am daraja la, ndax guddi gi nga xam ne ci la feeñe, ñu tudde ko ki nga xam ne moo rañaanoon ci guddi googu. Kon loolu ay seetlu la ak seetantal yoo xam ne mën nañ koo def ci ak feeñam ak at mi nga xam ci la ko defee ak guddi gi nga xam ne ci la ko defee. Ci at mi mu feeña nag, Dafa fekk sëriñ bi tàmbali woote yoonu murit ba am 5 at. Kon daal ci njëlbeenu sosub yoonu murit, nga xam ne fekk na sëriñ bi tàmbalee tarbiya ca Mbàkke Kajoor, ba jógee fa ñëw Mbàkke Bawal, ànd ak taalibe yi jëkkoon a jébbalu, nekk ak ñoom 2 at ca Mbàkke Bawal, ba sanc Daaru Salaam, ba sanc Touba itam, bay door a sanc Touba ci la Cheikh Mouhamadou Fadil gane àdduna. Kon mi ngi feeñ ci njëlbeenu sosuk yoonu murit. Waaw, loolu itam am na lu bari lu muy tekki ci ak dundam, aku yaram ak taxawaay bi nga xam ne mujj na ko taxaw ginnaaw bi. Waaw, kon daal day mel ni lii kon moo aju woon ci liñ mën a tënk rek ci ak feeñam. Waaw kay, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Afe, jërëjëf ci bind bu am solo boobu nga xam ne indil nga ñu ko tey ci jaar-jaari Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, ci aw turam, kan moo ko tudd, kan lañ ko tuddee, fan la gënee àdduna ak weer wi mu gënee àdduna, ak guddi gi nga xam ne ci la ko def it mooy guddi gi àjjuma. Mu nekk loo xam ne it lépp ay ngëneel la, te lépp it day wane ni moom mi boroomi jagle la, te day wane it ne moom am na luñ ko waajale, am na lu ñuy waajal ngir mu taxawee ko. Te loolu lépp bu soobee Yàlla, bu ñu toppee jotaay yi nga xamante si ni moom moo ñëw, dina feeñ bu baax a baax ci yeneen jotaay yi, ci gën koo waxtaanee, li tàmbalee fii ba ci ab liggéeyam ak tarbiyaam ak ay yi mu jëmmal ak yooyu yëpp rek, bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Kon xam naa ni ñu ngi leen di jox dig daje bu soobee Yàlla bi ba beneen xaaj bi nga xam ne moo ci topp, beneen numéro bi nga xam ne moom moo ci topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.